Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo di yëkkati kàddoom fii ci studio Serigne Touba Lo Côte d'Ivoire. Maa ngi nuyu groupe bu kàddu immigré diaspora, kilifa kër gi sëñ Ibrahima Khalilullahi Mbacke ak rakkam soxna Fari Mbacke ak Serigne Cheikh Bombali Mbacke ak soxna Oumy Wade, taalibe sëñ Babacar Sy, di ko bëgg lu baax. Waaye nag maa ngi nuyu waa rajo diaspora ëttu Sénégal, soxna Mati Trois Pommes, di nuyu ensemble pour notre sécurité, kilifa kër gi sëñ Mouhamadou Moustapha Diop, di nuyu groupe bu soppe Baye Mbacke Madina numéro 1, numéro 2, kilifteefu Baye Sala Gassama Lo. Yóbbante bis bi Barcelone, Barcelone wala nuñ ko waxee ci wax ju bari, ndax wax barsàq ji tànk noo ngi koy wax, damay ragal nit ñi gën di mbabaso di dem. Ñu jéem a wut solution de moo gën wax ju bari ji. Wax ji nag bari na lool. Ñii ñi ngi jox dëgg ñiy dem, ñii ñi ngi naan dem gi dara àddina jëru ko, ñii ñi ngi tëkku ñiy dem ne ku ci dee safara ngay jëm. Commentaire yi bari boobu ba nëgë ni 2006 ba nëgë ni ñu dem tuuti mu xaw a dal, ñu dem ba 2016 mu metti woon lool, 2007 17 mu gën a metti, 2018 yéen a gisal seen bopp gaal gi, 2019 kenn waxu leen ko, 2020 amatul. Wax ji da koo fajut. Wax ji nag bari na lool te wax jii de du ko faj, wax jii de du ko faj. Te réew mii gaa yi di jóge di dem, réew mii réew mu bari ay milliards la. Man li ma gën a jaaxal mooy tey boo laajoon addiya wala nga am programme boo teg, nga gis ci panel yi gaa yi di sotti alal ju dul jeex, nga gis kenn ku nekk naan bind ma maa joxe 2 millions, bind ma maa joxe 4 millions, bind ma maa joxe, maa joxe, maa joxe. Bu dara xewoon nga seen gaa yi rëgët ay nag di joxe, ñuy puuka réew. Jigéen sax a ngi fi mën a joxe nangam, te gisaguma ñu jóg jënd ab tool, wala ma gis ñu jóg jéem a wone koom-koom mi nekk ci réew mi, naka la ñuy mën a def ba jariñoo ko, lu dul tontu waa Barcelone wala waa bari wax ay wax rek. Te gis nga mbir mi su fekkee nañ ko bëgg a saafara ay wax du am benn njariñ, te ñi war a wax waxuñu. Bu bënn gi ni dégguma benn communication boo xamante ni mën nañoo freiner ndaw ñi, gisuma ko. Te nun fii ci Sénégal gii kenn ëpp nu alal, Gambie ëpp nu alal, Mauritanie ëpp nu alal. Fii alal dëgg fi nekk, alal dëgg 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 moo fi nekk, alal ju ndaw sax dafee nekkul. Famille Kébé, famille Mbay, famille Bousso, famille Fall, famille Mbacke, famille Sy, famille Tall, famille Laay, amul kenn ku fi yewwoo te yoroo alal joo xam yow mënoo koo jeex lekk ba mu jeex, mënta nekk. Mi ngi fi. Li fi nekk kay nañ ko wax. Bu fekkee dañoo bëgg wax rek nañ wax dëgg, mooy mal organisé. Mal organisé nag am réew bu fekkente ne lu mën a xew du ñu organiser organisement bu baax. Wax dëgg yàlla lii day continuer. Man lii dama yaakaar ne pétrole bi feeñ, pétrole bi fi feeñ moo tax ñu bëgg wëq ndaw ñi, ñu programmer leen pour wëq leen ñu dem. Waaw, parce que naka jëkk tubaab yi fu njariñ di feeñ dañuy bëgg ndaw ñi départ dem. Bi ñu gisee ne Sénégal or a ngi fiy feeñ, ciment mi ngi fiy feeñ, phosphate mi ngi fiy feeñ, dañ daan teg seeni gaal di tibb ci ndaw ñi di yóbbu. Ñooñu dellusiwuñ ba nëga ni, ñooñu ñoo fa nekk ay métis box lañ leen di def loog ba nëga ni di leen toroxal. Ba nëga ni France gis ngeen barki démb jigéen jooju doon muuru niñ ko def, ñëpp ne pat. Amérique gis nga barki démb borom wóom boobu, góor googu jël wóom bi teg ko ci George ba mu sedd guy, ambulance bi doog a jël teg. 2020 bi képp gis ngeen action yi xew. Mbir mi ñun suñ bopp ñoo ko bëggut a faj, xaw ma daa am lu ci làmb. Alal moom mi ngi fi ba mu doy sëkk. Lu nan réew mi amul xaalis moom bu ko kenn wax. Ñetti président yi lii ñuy fayee ko bu weer dee, ana fuñ ko yóbbu? Teg ko ci seen compte banque ci bitim réew, ku ci yeggal dem. Ñetti président yi, ki njëkkoon a jeexal muy président Abdou Diouf, 9 millions yi bu ko ëpputit yoo xam du ci laal dara weer wu nekk.
Te say doomi réew di dee ci géej gi, nga ne pat. Discours sax du ko ci génne, wala ab lettre, wala génne ci solution wala xalaat. Moom ku yore réew mi ba jeexal da ngay tëj sa gémmiñ, duutoo waxati benn xalaat, doo ko génne, duutoo génne ci télé. Moom daal campagne bu jotee rek lañ lay door a séen. Mister Abdoulaye Wade lim fi def ni mu baree, ah damaa xamut ak xamañu dal doo dañ ko wax naan góor gi dee na suul leen ko. Ah fi mu ne gaa yaa ngi suul ko dëjal. Mooy bu weer dee li muy fayee ko kii fi nekk actuel caisse noire am képp mën naa defar réew mi. Waaye nag wax ju bari du ko faj, weddenti xuloo beeg xiiroo beeg ngaay bi du ko faj. Dañuy continuer di coow, nit ñi continuer di dee. Ministre yi seen salaire yu bari yii, député yi seen salaire yu bari yii, parti yu bari yi seen financement yu bari yii, seen hôtel yii, xaalis dëgg nekk ci réew mi. Boole ko ñuy lebe ci sunu tur, nun population bi ñuy lebe ci sunu tur. Buñ lebee fii ngeen di dégg ñu taxaw di ŋaax naan nañ ñu sarax baal ñu bor yi. Da ngay toog su dégg ne waaw bor bi fi nekkoon Union européenne wala Banque mondiale baal na Afrique wala baal na Sénégal bor boobu. Ba ñu xamee ba nëgë ni baal nañ bor yi rek la ñuy dégg di baale ay bor. Ñoom ñii ku ci jeexal li nekk sa compte mënoo koo jeexal, te ku ci dee say mbokk ñimewu ñoo dem ci tubaab bi di jël alal ja, dañ koy ñàkk. Ndax booy dem léegi fooy jaar, fooy jaar. Ñoom ñi ñëpp ñi jiitu ñi faatu sant Jeng ak sant Dansokho ak sant nuñ mën a sant, bàyyil nañ fi seenu njaboot alal ju dul jeex. Seenu njaboot fi ne du ñu génn ci télé, du ñu wax, du ñu def dara. Fi mu nekk nii ñu won na carrément ne kaay li ñu bay guyaab, guyaab di ci defar ay jus, bay mango, orange, limon, papaya, chapoti, dànq, madd di tax lii yëpp ay wax du ko faj, action moo koy faj. Nit ñi buñ amee lu ñu jàpp dañuy toog. Lii nu gëm feek noo ngi koy gëm, musiba dong nuy dal. Médecin après la mort ci tous les domaines. Kër gu ne bala ngaa séen doomu aadama di fa tàbbi, borom kër ga daa dee wala mu deele. Yow mii di jàkkaarloo man bala ngaa làmb sa poos ne ma am jàppal ci lii dalale ko sa xel, mooy dama dee. Saa su ma dee nga doog a dikk jaal. Sénégal gëm xas façon jaal, jaal moom dañ koo gëm ngëmin woo xamante ni yaakaar nañ ne loo mën a ñàkk rek xaalis a koy remplacer. Waaw, da nga gis ak dee fi saasa nga gis ba yenn nit ku dikk ni mu xeet sukk 10,000, ñëpp a koy xoolaat, ñëpp a ko naan suñ xol sedd na ci yow. Buy jóg di dem ñëpp a jóg di ko gunge. Waaw, nga dégg ñuy def leetaru remerciement ci njaal yi, te ci biir kër ga am na koo xam ne ordonnance ma nga lemuwaale ordonnance am, day toog tuuti ñu ne ko dee na, ñu dikkaat jaalewaat. Man Sénégal kan moo leen jàngal am njaal? Waroon nañ ma ko wax. Kan moo ñu jàngal am njaal? Am njaal man moom laa gën a bañ, moom laa gën a ragal, moom laa gën a tiit. Man daal am njaal moom fan lañ bind àqi njaal, sarti njaal, lan moo am ci toyaabay njaal? Dangay gis ko xam naan si diw di feeg jaalewu ma ko moom sans dama naan ñogg ñoggooral moom, donte ak juróomi dërëm la ñuy génne sànni ko ci perron bi ne la siggil, nga ne ko ndiggaale, mu ne la sa gàttal, nga ne ko ndiggiwuma. Man xawma lan mooy njaal, man njaal rek laa bañ. Fi ne am na koo xam ne denc na 100 000 pour jaalee ma ko, Yàlla boo ko gaaw a sànni. Bis bu ma faatoo boo nar a yëkkati 100 000 di ma ko jaalee, Yàlla na 100 000 ya réer. Man daal jaal jaaxal na ma mbokk yi. Ñoo ngi wax rek, àddina baa ngi dem. 2020 mi ngi ni jeex na tàkk léegi, te discours de la président du Haute-Volta commencé waxati ko ay français, toog wax ba mu neex ko jóg dem. Waaye nag la ma leen daan wax, jumaa ji moo échec, jàkka échec na bu jàgg, dugg julli génn dem. Jumaa ajuma problème bu mën a am, du ne jaar leen fii, du ne def leen lii, du ñu wax dara lu dal sunum xel. Jumaa tànk changé wut discours am, jumaa tànk soppeekuwut ab toogaayam. Damaa xamul li ñuy tabaxe jumaa yi dafa liwut tax mënuñu faa wax dëgg. Damaa xamul qu'est-ce qui se passe. Damaa yaakaar jumaa yi àq dañoo tabaxe jumaa yi ay àq, ndaxte lenn le moom bu fekkee te lu lew lañ ko tabaxe ba mu lew, ña fay nekk ci biir di magi jëm yore xam-xam, nga wóor na jumaa yi régler problème yee tax. Lu tax jumaa yi toog seeni ndaw di dem ba tey jii bu jub ajuma jotee doo gis yenn ndaw.
Ndaw yëpp dee nañ ci géej gi. Léegi nag li fi des, maa ngi leen jox benn alarme buur. Gis nga jën yii lekk nit ñi, ku dem ba napp ci jën yi di lekk ci jën yi, nit ñi danañ gën di dee. Man li ma gën a tiit, ay wéradi yu kenn xamut fuñ koy waxe moo nar a yegsi ci kaw jaam ñi. Jën yi fan yi li ñu am ci yàpp, xam nga jën day lekkante, da nga naan jën day lekkante, far jën nag ay doomu aadama jàppoo nit ne ko pandax ak ni Yàlla terale doomu aadama, ñu dem ba te munta ñàkk ñu sànni leen foofu, ñuy jël di sànni, jël di sànni, jël di sànni, jël di sànni, ba jën yaa ngay lekk. Léegi nag ñuy delluwaat dem di fa nappiwaat, indiwaat jën yi, rosi ko di ci lekk. Ah, Yàlla rek amee suñuy mbir de, waaye lu nekk de mën na noo dal, ndax mbëkk mii de ba mu tàmbalee am ak léegi day yokk waaye du wàññeeku. Wax yu bari nag da ko fajut, action moo koy faj. Ñu dekkal lañu suñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon, ñu dekkal mbayu noor yi, kilifa yi amee barke, amee mbooloo, am matériel, am suuf yu bari, ñu nekk ca, taxaw ca, woote ca, te ku leen ci fekk ñu dimbali la ci ba nga gis sa bopp, moo koy faj. Waaye defaru ba jekk toog di wax da ko dul faj, mën a jaale ji da ko dul faj. Ay waay, dimbali leen ñu cim njaal. Da nga gis koo xam bu deewee ma nga yàkkamti diw yëg ko ndax dana ma jaale lu bari. La ilaha illallah. Fi ne am na ñoo xamante ni su ma deewoon ñu ne nañ ko wax sëñ diw, ndax moom bu ko déggee dana jaale si, te xam naa ne bu ko déggee moom yaakaar naa dana yónnee ñaari nag wala million. Yàlla bu mu ko dégg. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lii de ay wax du ko faj. Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla xettali. Man de lii yaakaar naa ni ma tiitale ak ni ma koy xalaate, borom réew mi da koo xalaatuñ, ak li fi nekk ci ay kilifa dina xanaa xalaatuñ ko, te ñëpp it mënuñoo maase bañ am solution. Su fekkente ni ñëpp taxaw nañ amuñu solution, kon day ñun maanaam liñ naan maanaam docteur yi wopp nañ, docteur yi fa war a faj de kon wopp nañ. Kon de loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tib. Kon de làmbaaye duutu rafetati. Kon de njaañ yaakaar naa njaañ dana tas ndegam tësul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.